Quoi les bails?
C'est quoi les bails?
Tribune yéene kaay ne c'est quoi les bails?
Les bails kii mooy les fonds politiques.
War naa watu nag, maa ngi mel ni sax.
Te nuyu leen waa Rëbës nag.
Karaw yu bari yi.
Ñoom kile Ñoom Abdou Nguer ak ñoom Badara ak ñoom Froid ak ñoom ñëpp daal.
Badara.
Ñëpp.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu.
Paa bii nii ñu naan ay bu fa yàggee it maari day taale.
Farba Ñoom ñëpp ñun la ñuy seetaan, waa kaso yëpp ñun la ñuy seetaan.
Moom it daf ñuy seetaan.
Nee nañ présidence, primature, waaye yéen ñii dafa jar tambaambalu tambaambalu wax wiraasu bu miti gii ci réew mi, ci mbënd mi. Ministre bi nga xam ne fu mu dem xuus fa. Ah, waa ji dem fee ñu koy paas imam bi, ñuy paas ay premier ministre dem Touba di leen dundaloo yaakaar.
Danga ko kontaan nga.
Ah, naan ka ndax kontaan nga, yow am nga chance si ku yow si woote téléphone ci yow yaa ngi xuus si ndox mi ci mbënd mi, ñu woote téléphone naan kontaan nga imam, yow tamit ah. Léegi Solution bi soriwul, solution mbënd mi soriwul.
ñëpp kontaan.
Tribune yéen kaay ne solution bi mi ngi ñu toog. Solution bi si ñaari kees yi ngeen toog rek saafara na li nga xam ne mooy mbënd bi. Ñaari kees yooyu mooy fonds politique bi. Nee nañ waxante dëgg, ay milliards yu nga xam ne man sama koppara nga ca. Yacine Thierno foofu jaaykatu kii nga xam ne mooy jaay ndékki fii si ay koppara ma nga ca biir. Sama mbokki mooy la nekk biir géej.
Keesu jàkk ji lu leen
Keesu jàkka ji sax am naa, xam naa tekk nañ.
Ba kees ga, kees ga.
Ñu jékki-jékki génn jaasi ami ka fi laaj kees gi laa la wax, ka fi laaj kees gi im dana ma tàllal seen ak ñu nar a
Kees gi kenn du ko tudd de.
Waaye kees gi kenn du ko tudd.
Doy na waar.
Ndax kees gi nag marchand ambulant ba sa Tëngéej, Sandaga, uude ba nga nekk sa bopp koñ ba, ah, groupe papa yi ñoom Yacine sa Medina nga xam ne ñoom ñooy toog foofu noonu.
ñooñu Toogatuñu de, seen damier ba toj yàgg na.
Damier bi toj na.
Xar.
Waaye
amatuñu moyen.
Amatuñu moyen. Waaye dama ne ñun ñëpp suñu koppar la, moom la ñu dugal ci fond bi muy fond politique, ñu jox leen ko. Waa léegi yéen lii yéen a fi waxoon ne koppar yi baaxul kay, occasion baa ngi nii ngeen def ci lu baax mu xalal, maanaam fond bi jël leen ko dugal ko ci mbënd mi, coow li jeex. Su ko defee coowal fond politique sax daal di jeex ci mim réew. Démb Babacar Ba sax wax na ko. Nee na koppar bi wax fa dëgg neex yàlla amul contrôle, amul dara, teguñu ko fenn. Primature, présidence, nañ génne koppar bi. Jamono joojee nag fu mu nekk nii ki yëngal gësam, ki yëngal gësam Delphine lay wuyoo. Waaye Delphine mii de ku mu yëngal ku ne nga yëngatu. Delphine Diatta mii ko yëngal ku nekk nga yëngatu.
Yow li Delphine
Te Delphine mii yëngu na. Delphine mii wàcc na ci game bi. Delphine Diatta bu gëm sa bopp, bokk ci cadre yi gëm sa bopp, nee na. Sa diaspora nag.
Lu mu wax?
Moom
Nee na fii waay waay fii ana rupture. Nee na fii lan moo fii rupture? Rupture yéen waa Pastef bi ngeen ñu jaayoon anam amul leen loo leen fi reeteet France, loo leen fi waxul FMI. Tey jii ngeen jël avenir u Sénégal teg ko ci diggante ci loxoy FMI ak France. Où est la rupture promise par le PASTEF? Le FMI a montré à ses nouveaux dirigeants que le populisme peut servir à mater des masses incultes. Waaw, dama ne Delphine mi tam kaful di. Delphine wax na de, ci Delphine laay des ba tey. Delphine anam, parce que Delphine dafa yëngal game bi fu mu nekk nii. Parce que ñëpp fu mu nekk nii Delphine, Delphine la ñuy wax. L'évidence yéene kaay ne Delphine ngi. La rupture promise par le PASTEF n'existe pas. Borom muuraay gu jekk gi mi ngi nii. Cadre gëm sa bopp. Delphine pareegul. Delphine ci en relief. Yaas xoolal Delphine.
Fina.
Thierno xoolal Delphine.
Yow ma ne li Li Fina wax moo la intéressé wala li Delphine mii li la?
Fofana xoolal Delphine. Delphine nii ku mu wax nga déglu ko. Si en relief nee na Sénégal, FMI, France et dette. Delphine Diatta te Ndiaye mooy Diatta.
Mu woo nga wuyu ko.
Maam, yaakaar ci yow, amatuma yaakaar ci yow.
Delphine Ndiaye mii Tire sur le PASTEF. Nee na où est la rupture? Pourtant mën nga am yaakaar ci man ba tey nag. Nee na où est la rupture? Une dette réévaluée à 118,8 % du PIB. Retour au FMI malgré les promesses de souveraineté, les priorités fixées par le FMI. Waa dama ne ana rupture? Delphine cadre gëm sa bopp bi ci le Dakar waa. Delphine moo xanaa benn photo bi rek la am.
Mame Mbaye insiste plus sur le message que le message.
Ah, baax na, lu loolu laa wax nii.
Moom dafa mel ni message bi ko gën a yitteel ci message
Yow nag Delphine dafa mel ni Delphine dafa mel ni benn photo bi rek la am.
Yow kon Déedéet, mais photo Delphine bi da laa frappé.
Muuraay bi nii wengal nii rek pare ci.
Wengal Pes.
Waaw, daal di beneen côté bi ñu xool sax. L'avenir du Sénégal entre les FMI et la France. Où est la rupture promise?
Xam naa si moom boppam mi ngi metti rek.
Delphine ni xam naa moom mi ngi naan xoolal nii rek ni ñuy defati rek. Mi ngi nii. Lii la ñu dund fu mu nekk, wax fa dëgg neex yàlla. Delphine nee na rupture amul de.
Portelem bii de.
Ah ba portele bi waa portele wu na. Waaw, pour ñi nga xam ne yéen a nekk ci bus yi, après jënd leen Turbine, di ngay gis Delphine. Le Dakar waa daal di dikk. Rupture bu fekkee am na it, le Dakar waa nee nañ gisuñu ko te ci wàllum séddale koppar gi. Mi ngi nii. Flou financier au ministère de la Famille. 1931 ex-détenus. Ñu jox leen ku si nekk 500 000. Xaw ma assistance la, xaw ma dàmp la.
Dàmpaay la.
Te xaw ma seen anam lañ leen ko joxe. Les services de Maïmouna Dièye annoncent un total de 1 milliard 125 millions 850 mille. Erreur de calcul la wala malversation? Kaay ma wax la Vox Populi lu mu ci wax. Vox Populi yamul ci ndekete séddale bi du kii ñooñ dong de. Ana Vox Populi? Ba dama ko romb. Ndekete séddale bi yamul ci ñooñu kese de. Mi ngi ni anam. Mi ngi ni ex-détenus yi ñoom ñoo laal loolu, ku si nekk 500 000. 1931 lañu. Ñii nga xam ne nag nee nañu ay blessé lañu. Ay blessé. 127 si la ñu toll. Ñoom ñëpp ñu jël leen en charge. Famille yi nga xam ne ñoom nee nañ dañ cee lorule, juróom-benn ñi ci faatule. Juróom-benn mooy ñi ci faatule.
Mais ñëpp jox nañ leen.
Ku si nekk laal na 10 millions.
Waaw, mais ñëpp jox nañ leen.
Ah, mooy information yi ñu joxe.
Ay jamono amul woon ñu génn fi ne jotuñu.
Am na ñu taxaw doon wax. Assistance bi nii la ñu ko tëralee. 10 millions. Jaxal boobu dund na. 10 millions. Ku ci nekk ñoom juróom-benn yi.
Mooy boo faatoo.
Boo faatoo. Faatu bopp bu nekk 10 millions. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ex détenu yi, bopp bu nekk 500 000, genn wàllu million. Blessé yi moom jël nañ leen en charge, xaw ma nag ordonnance yi nu mu toll. Waaye nag collectif des familles des martyrs ñu ngay dànqaaf. Nee nañ leen seen ndaje moom ngeen doon wax naan am teew nañ fa ñàkk, ñoom nee nañ demuñu, yeblewuñu, yónneewuñu fa. Nañ leen ca kat-kat, seen yoon nekku si. Donc nag fu mu nekk ni waxtaane leen ko seen biir. Ñu ngay teesante nag.
Collectif famille ñoo wax loolu.
Des martyrs ñoo wax. Nee na ndaje bi ñoo doon wax ministre bi nii. Demuñu fa, yónneewuñu fa, yeblewuñu fa. Luñ fi wax leneen lu dul lii, ñoom seen yoon nekku si.
Mame Mbaye, dara du umpe ci dëkk bi, lépp lañ yëg. Nañ dem rek.
Lépp dinañ ko xam.
Lépp lañ yëg.
Lépp dina feeñ. Waaw. Jamono joojee nag Vox Populi nee na teesante baa ngi si diggante Taxawu Sénégal wax ñu Barthélémy Dias, ñu ngay teesante. Prolongation mairie bu Dakar, ndamuk Abass Fall. Khalifa Sall ouvre le feu sur Barth. Le choix de Barthélémy Dias était, depuis le début de la crise, donc de soutenir la candidature du maire intérimaire. Nee nañ nag Barth waxu leen lépp de. Barth waxu leen lépp. Taxaw se défausse sur Barth et Pastef. Lu njiit njàkk ñeneen ñaar ñi ñoo di njàkk. Ba tey ci coowal Barthélémy Dias bi.
Léegi Wax ji maintenant ban njëriñ la am?
Mi ngi nii. Ah, dañuy téesante parce que nee nañ Khalifa Sall mooy traître bi. Waa Taxawu Sénégal ne na set nag. Khalifa Sall, il faut ñu yóbbu ko ci pressing bi, fóot ko ba mu set weer. Jël Barthélémy Dias dóor ci suuf.
Non, xam nga lii lépp lii Lépp lii lépp dafa sori.
Patam patam mu tilim. Waaw.
Wax ji moom mooy ñoom nan nañ mën a seetaanee ñu fokkati mairie bi ci loxoy Barth boobu ba léegi, ba ñuy dem ba élection, ñoom ñu bokk ci élection ba ñoom it.
Waaw, foqati bi moom dëgg la.
Ba nigi nii di soog.
Waaye waaye nag Nee nañ bu weesoo foqati bi, jour élection yi, avant élection yi, Barth mii waxoon nañu moom ba mu d'accord ne may mun a jéy lay jàppale.
Waaw, génn naan kii mooy traître ke.
Lay jàppale.
May mun a Ngone
Waaw.
Ngone Mbengue.
Ngone Mbengue. Ay ministre bi Ngone Mbengue lay jàppale.
Ba mu neex ko.
Waaye ñu dem ba si cëppaandaw gi, dernière minute, mu def yëfi taf yëngal si suuf, andi Paate Ba mooy premier adjoint, samp ko.
Génnaat ci.
Nee na lii mooy coow li. Te nag nee na ñu xamante ne ñu seen biir. Barth mooy wax nii rek, bàyyi tekkatu di la ak doxkatu guddi yi.
Xamul woon ni Dara rek.
Xamante nañ seen biir. En tout cas ñoom ñu ngi teesante seen biir. Les Échos ne kon waa APR ñoom it ñoo ngi weddi. Nee nañ diggante Macky Diomaye ñu naan daje nañu si ak audience sa Paris, dara amu si. Ñoom waa APR nee nañu Macky amu seen jot, mi ngi si Le Peuple quotidien.
Waaye mais daje woon nañu waaye bu njëkk.
En tout cas nee nañ fii daal daje am.
Waa fii France daje woon fi, mais Sénégal daje woon nañ fi waaye.
Fii Sénégal. Non, ñoom Paris lañu wax.
Te nit ñi yëguñ Non, te fii te nit ñi yëguñ ko woon.
Ah, bi nekkoon fii avant muy dem.
Waaw.
Waaw.
Te nit ñi yëguñ ko.
Fii ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Mais bii sa Paris, aucune rencontre avec Diomaye Faye n'est inscrite à l'agenda de Macky Sall. Nee nañ amul.
En tout cas le télescopage. Diomaye.
Télescopage, waaw.
Ouattara, Alassane Ouattara.
Waaw.
De Macky Sall. C'est ça, ça interroge quoi, télescopage bi.
Il faut ñu bàyyi ci xel.
Liy xaw ci diggante Abidjan ak Dakar daal laa bëgg a wax. Ak Paris. Ak sa boobu ça interroge.
Il faut ñu bàyyi ci xel.
Triangle de Bermudes.
Mën nga ci yokk sax Guinée Bissau.
Ah, ci Yàlla, Yàlla baax na.
Waaw, avec Mbaalo quoi.
Collectif des transitaires juddu na du Sénégal. Li lañ bëgg nag moo di jàppalante. Neen dox ñu ci wàllum syndicalisme. Transitaire bu si am ay jafe-jafe ci wàllum yoon, ñu tëll avocat. Ku feebar ñu jaar lay jàppale. Ku si am it ñu fexe ba seen njaboot xamante, waaye defante taxu leen a jóg.
Waaye xanaa seen liggéey moo doxatul nag.
Transitaire bi doxagul.
Doxatul de.
Doxatul.
Moo tax ñu dégg.
Liggéey doxatul.
Secteur gën a
Nañ ko wax ak Waly Diouf. La société civile reçoit l'opposition à sa demande. Mi ngi nii, société civile bi Sekk na waxtaan ak opposition bi nga xam ne ñoo sàkku toog ak ñoom. Barthélémy Dias, Thierno Bocoum ont rendu visite donc au professeur Babacar Gueye et Babacar Fall bu GRADEC ak ña sa des, ñoom Moundiaye Cissé, ñoom Babacar Ba. Les deux hommes politiques plaident donc pour la création d'un front. La société réserve donc sa réponse après concertation. Société civile bi kon nee na dinañ leen tontu gannaaw ñoom bu ñu duggee seen duq mën a kan waxtaan ci seen biir ba noppi, ñu doogut li nga xam ne moom mooy solution. Yeneen ko doon waxtaanee sànq, scandale bi. L'Observateur nee na sàccum courant bi ci kër gi, ci kër yeex ñoom seen fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, tax na ba Senelec ñàkk na si diiru 3 weer 4 milliards.
Ah, nit ñi lekkatuñu, naanatuñu.
Société civile bi waruñu woon.
Ëpp na ko, sàccum courant bi ëpp na lii normalement.
Waaw, lu mu gàtt gàtt rek 4 milliards.
Ëpp na lii foofu. On parle de centaines de milliards.
Ah, L'évidence yéene kaay, Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, fu mu nekk dafa téye société civile bi nag. Nee na Farba Ngom mii, société civile bi, maanaam justice bi, nañu xool lu ñuy baax, lu ñu xool bu baax lu ñuy def ci moom, ndax Farba ñaari yoon def nañu seen dem nañ kër docteur, mu xamal leen ne kii place am nekkatul kaso ba. Bi si mujj contre expertise bi nee na leen à tout moment Farba mën na tëdd nelaw, dootul yeewooti. Kon nag xool leen seen digganteex suñu borom te xam ne defante ci politique jarul lii. Farba Ngom, wax fa dëgg neex Yàlla, place am nekkatul sa kaso ba. Le Forum du justiciable appelle les autorités judiciaires à faire preuve d'humanité. Moom lii la xamle ci yéene kaay.
Mais société civile bi waruñu woon xaar Barthélémy Dias di ñëw ci ñoom it.
Barthélémy Dias
Parce que mënuñu nekk des sentinelles de la démocratie ba pare. Ñu gis koo xam ne dañ ko fal ci élection, ñu xëy dindi ko ci benn papier, nee nañ arrêté kii la préfectoral. Ñoom it boobu ba léegi ñuy toog di seetaan tam.
Maam Oja am.
Ana Oja?
Mi ngi noonu, jël ko ñu jeexal.
Mi ngi nii. Oja ngi parti lan de Tam-Tam.
Waaye Diomaye daa am biir nii.
Parti de Tam-Tam. CNP ak MEDEF ah mooy rencontre ba sa Paris.
Il prend de la bouteille, Diomaye.
Ah mais noonu la, nguur dafa neex nag. Il fallait le faire. Kii wax il fallait le faire mooy béy di añ.
Béy di añ la.
Mooy tëgg nii. Mooy rambata rambata bi tam mooy bind noonu. On est lan parfaitement d'accord pour danser votre rythme. Très bien. Diggante France ak Sénégal fu mu nekk nii daa mel ni ñoo bokk galañ bu ñuy tëgg. Béy di mooy tëgg nii. Waaw.
Si, gis naa ko mu toog.
Waaw, ñoo nekk ni CNP ak MEDEF. MEDEF mooy entreprise française yi. Ñoom ñaa nga ca côté ba fu mu nekk nii ñoo bokk galañ ba ñuy fecc.
En tout cas xàllal nañ leen yoon wi daal.
Ñoo bokk galañ bi ñuy fecc fu mu nekk nii de.